Yi nga wax ci arab xawma leen de.
Ki nga xamante ne ab tijaan la, daa tarbiye ba xam Yàlla, ak ki nga xamante ne tarbiyegut, mu nekk murit wala mu nekk ahlu sunna wala mu nekk leneen, est ce que ñoom ñaar bu ñu bokkee nu ñuy wéete la Yàlla, ñoom ñaar ay jullit lañ wala foog am ku nekk yéeféer?
Jàpp naa ni ñoom ñaar ay jullit lañ de.
Mbaa loolu mën nga kaa layal?
Ki nga xamante ni tijaan la ak ki dul tijaan, ñoom ñaar ñëpp ndax ay jullit lañu?
Waaw.
Ah.
Buñ bokkee lu ñuy jaamoo Yàlla.
Bu ñu bokkee ni ñuy jaamoo Yàlla, ndax ay jullit lañu?
Waaw.
Ah, jàpp naa ni ay jullit lañu kay.
Mbaa loolu su ma la sa laajee dalil di nga ko indi?
Boo ma laajee dalil ci ndax ñoom ay jullit lañ, ndax du lislaam di ciy dugal nit mooy mu wax laa ilaha illallah?
Loolu moo ko def jullit?
Loolu defu ko jullit.
Loolu moo nekk sa dalil?
Waaw, loolu laa jàpp de.
Non, damaa bëgg nga wax ma lu leer daal, incha Allah.
Ah, dama jàpp ni arkaanul islam moom juróom la.
Waaw.
Buniyal islaamu ala xams. Ba pare arkaanul iman juróom benn la, ni mu ñëwee ci xadis Seydina Jibril. Ma defe ni loolu mooy nattuwaay yi nga xamante ni ci la ñuy xamee ab jullit. Loolu de laa jàpp man. Bu fekkente ni dama juum wala mu am beneen dalil bu dul boobu, nga baaxee ma ko.
Ah, kon yow li nga wax ni daa waroog li Cheikh Ahmad Tidiane wax, moo tax mu jaaxal ma, parce que Cheikh daf ne loolu mënul nekk. Ki nga xamante ne daa tarbiye ba xam Yàlla, nekk aarif, ak ki nga xamante ne nekkul aarif, buñ duroo nu ñu jaamu Yàlla, su fekkee aarif bi moom moo fekk si amatu naas bi, aarif bi ab yéeféer la. Su fekkee amatu naas moo fekk si ab kii bi, kon moom mi nga xam ne tarbiyegul ab yéeféer la. Su fekkee moom moo nduru kale ñu bokkee nu ñu jaamu Yàlla, ab yéeféer la. Moo tax
Moom loolu lan la ci joxe dalil?
Joxewul benn dalil.
Ah, loolu fu mu ko waxee moom?
Jawahirul Maani.
Jawahirul Maani, loolu moom àggaguma ci, incha Allahu taala. Te loolu bokk na ci li tax man duggaguma ci tariqa, ndax dama nekk di ko gëstu, donte ni ñi nga xamante ni ñoom laa gis ñu nekk ci la ma gis ci ñoom.
Pareeguma, pareeguma.
Ci ñu ciy tudd Yàlla, loolu doy na ma.
Non, pareeguma. Tudd Yàlla bi si Yàlla la wàcc, maanaam ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam la wàcc wala ci Cheikh Ahmad Tidiane la Yàlla wàcce ay yi ngeen di daaj exemple fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara?
Ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi murid dañuy tudd Yàlla wala ñoom tudduñu Yàlla?
Dañuy tudd Yàlla kay.
Istixfaar la Yàlla jàngal ak ab yonentam, ban ak ban la, yan la yi ngi ci gën a ràññeel?
Astaghfirullah.